Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee, jox leen seen wàccuwaay, tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci arrestation bi nga xam ne nii ñu ngi koy waajal, muy arrestation président Ousmane Sonko. Te Xalaat TV def ci vidéo bu ama am solo, te ku nekk xam ne ne ndaw Ziguinchor instant yi nii ñu ngi ci buntu këru Ousmane Sonko di veiller ci sécurité am. Telatuñu nelaw, telatuñu def dara, ñu ngi toog foofu noonu di ko sécuriser. Mu doon li nga xam ne nii lu ama am solo la. Mais avant ñoo dugg ci sujet bi, dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go, nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Te sama gars yi, boo leen mënee partager vidéo yi, ngeen partager ko ba mu wër ba ñëpp jot ci.
Artu sénégalais yi démb ci rassemblement wu F24 bi ci li Macky Sall di waajal jëm ci Ousmane Sonko.
Ci fan yii di ñëw, ñu ngi lam-laame que Ousmane Sonko membre F24, boo moytuwut danañ ko téye. Maa ngi profité ci tribune bi ne ko mu moytu loolu, moytu ñu koy digal loolu.
Xam naa li ñuy waaj mooy exécuter l'ordonnance de prise de corps bi ñu jël, bi ñu def ci ordonnance bi ñu ko renvoyé dans l'affaire Adji Sarr. Moom la ñuy waajal. Na Sénégal yëpp xam ne ci arrêt bi ñu renvoyé Ousmane Sonko devant dans l'affaire Adji Sarr, dañu prévoir l'exécution d'une ordonnance de prise de corps. Na ko ñëpp bañ, na ko ñëpp ànd bañ.
May laaj nag, laaj leen ko, laaj ko sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci Sénégal ak ci bitim réew, ndax pare ngeen pour xeex? Xam nga, su ngeen gisee ma laaj, su ngeen gisee ma laaj laaj bi, dama bëgg ngeen xam ni bii paa xeex bi suñ ko tàmbalee amatul dellu gannaaw te du jeex lu dul Macky Sall abal nañu. Moo tax bu dee parewu leen, da ngeen ñu naan parewuñu, ñu teel a teg mbir yi, bàyyi Macky Sall mu def li muy def. Waaye bu dee pare ngeen, man ak yéen a ci yem, suñu bakkan nañ ko tayle.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo, dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii yëkkati nañ ko di wax ci li nga xam ne nii mooy arrestation président Ousmane Sonko bi nga xam ne nii ñu ngi koy waajal jëmale ko ci procès bi dox ci digganteem ak Adji Sarr, muy le 16. Ndax ku nekk xam na ne président Ousmane Sonko, à chaque fois bu procès amee rek, këram dañ koy barricade, kenn du fa mën a am accès, du xarit, du mbokk, du dara. Mu doon li nga xam ne nii doon na déranger président Ousmane Sonko ba ay soxnaam sax du ñu mën a dem liggéey ji. Doomam sax, gisoon nañ benn vidéo bi nga xam ne nii dafa bëggoon dem jàng ji, mënul jàng ji. Waa cité Kër Góor gi yëpp du ñu mën a nekk ci jàmm ndax lan? Barricade bi nga xam ne ni ñu ngi koy barricade foofu noonu. Ñu gis tamit tolof tolof yi nga xam ne ni président Ousmane Sonko dund na ko ci heure bu nga xam ne ni jug na di dem ci procès, muy jëm tribunal. Coono yi nga xam ne ni ñu ngi ko koy teg, toj nañ deux fois otoom, benn bi bu mujj dañ ko gazé ci biir otoom, ba gis nañ tolof tolof yi nga xam ne nii andil na ko ko ci wàllu santé. Kon tey jii nii bu ñu gisee ne président Ousmane Sonko dem na Ziguinchor toog fa, ñu gis ndaw Ziguinchor génn pour lan? Pour protéger président Ousmane Sonko, pour veiller ci sécurité président Ousmane Sonko. Mu doon li nga xam ne nii lu am am solo la. Waa Dakar loolu la ñu waroon def. Waa Dakar bu ñu defoon lii, kenn du mën a am sax accès buntu kër président Ousmane Sonko ba naan dañ koy barricadé. Lii nag dafay wane ne président Ousmane Sonko, il est bien informé ci li nga xam ne ni mu ngi waaj a ñëw ci par rapport arrestation bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ba Xalaat TV def ci vidéo. Loolu moo waral président Ousmane Sonko mu dem Ziguinchor toog fa. Mais damay laaj mbokk patriotes yi, yéen a ngi fàttaliku discours bi nga xam ne ni président Ousmane Sonko defoon na ko terrain ACAPES ca Parcelles, di laaj ba xam pare ngeen pour xeex, ndax xam pare ngeen pour protéger projet bi nga xam ne ni moom le président Ousmane Sonko andi pour mu soqali Sénégal, pour mu soqali Afrique bi yëpp. Ba ñu ne ko woon waaw, mu tegaat ci yeneen kàddu yi nga xam ne nii lu jar a fàttaliku la. Mu ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Dénk na askanu Sénégal boppam. Kon tey jii nii, est-ce que war nañ seetaan li nga xam ne ni daloon nañu, mooy ñu toj deux fois oto président Ousmane Sonko, daan ko amaanu 6 mois yi nga xam ne ni mën na yàq projet bi nga xam ne nii moom la président Ousmane Sonko andi ngir lan mu bañ a bokk ci élection 2024 yi? Kon tey jii nii, est-ce que war nañ toog di seetaan ba ñu jàpp président Ousmane Sonko, ñu nekk fii nii di soog a wax? Nañ leen protéger président Ousmane Sonko. Waa Ziguinchor war nañ ñu yoon bi, nañ leen génn taxaw ci buntu këru président Ousmane Sonko, veille ci sécurité am. Loolu nag moo ñu war, ndax président Ousmane Sonko, li ma ko yàgg di waxee rek, bis bu ñu rëccee, bu yeboo ku mën a génn Sénégal nga génn Sénégal, nga xam ne nii moom jafe-jafe yu gën a metti yi ñuy dund dinañ ko dund, ndax président Ousmane Sonko mooy seul et unique président bi nga xam ne nii moo mën a soppi Sénégal. Ndax ki nga xam ne nii def nga 15 ans impôt et domaine, amuñu dara luñ la mën a taqal, kenn mësula ger, kenn mësula def corruption, kenn mësula def dara, yow da nga génn set wicc. Loolu yombul ci ñi nga xam ne nii ñu ngi ci langue politique bi. En plus, Pastef mooy seul parti bi nga xam ne nii, parti bi nga xam ne nii yow say financement dafa leer, ndax askan bi mooy yëkkati xaalisam di financer seeni projet, askan bi mooy yëkkati xaalisam di financer lépp li nga xam ne nii mu ngi jëm ci parti bi. Benn lobby ñëwul di leen financer, kenn ki nga xam ne nii sa xaalis setul ñëwul di financer projet bi nga xam ne nii mooy projet Pastef. Kon donc askanu Sénégal mooy Pastef, aar président Ousmane Sonko mooy aar Sénégal. Kon donc nag bu ñu seetaan li nga xam ne nii moom la ñuy waaj a def président Ousmane Sonko ñu am ko. Li Olof Njaay di wax nag, bu ñu bàyyi ba jaan romb ñu topp ci watit bi di dóor, nañ leen génn protéger président Ousmane Sonko, ndax président Ousmane Sonko mooy seul et unique ki nga xam ne nii moo mën a changer Sénégal. Sama gars yi, vidéo yi kon tey loolu la woon, di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ay machine yu doy waar ñu nar ko samp fee ca Casamance, bis boo xam ne bii ñu ngi jëli ki nga xam ne bii mooy Ousmane Sonko, bu fekkee narta wuy ji ci procès ak ki nga xam ne bii mooy Adja Raby Sarr. Machine yooyu nag dafa nekk ay machines yu sophistiqué bu baax a baax ci wàllum réseau. Machine yi nag mi ngi tudd ay brouilleur, ñenn ñi nag naakoon ay brouilleur fréquence, ñenn ñi koy wax brouilleur CSM, ñenn ñi koy wax ay brouilleur GPS. Mais lu ci mën di doon daal, ay machine la yoo xam ne bii daal dafa sophistiqué ci mën a perte loo nit ki ab connexion wala bépp réseau boo xam ne bii daal yaakaar nga ne di ci mën a jaarale li ji sa kàddu. Mbir ma nag, bis boo xam ne bii samp nañ ko fee ca Casamance, képp koo xam ne bii da ngaa nekk ca gox booba léegi doo mën a dégganteeg kenn koo xam ne bii moom moo nekk or fi nga nekk, même biir Casamance gi nga xam ne bii wala dëkk bi nga xam ne bii fa lañ ko samp sax doo fa mën a dégganteeg kenn. Ñuy jot nag ne bis boo xam ne bii yóbbu nañ ko fa kii di Ousmane Sonko, mën nañ koo dem teg loxo ba indi ko fi nga xam ne bii mooy ci Dakar, te kenn mënul xam mbir mu mel noonu le. Mu nekk nag ay machines yoo xam ne bii daal yu doy doy waar la ci anti lii di réseau, ndax foo xam ne bii samp nañ ko fa daal kenn mënu fa am lii di ab réseau. Mu nekk rek mbir moo xam ne bii daal ñu ci bari ci Sénégal mu ngi leen di upp seen bopp, ndax ki nga xam ne bii mooy Ousmane Sonko bu wujjuwul fi nga xam ne bii mooy ca woote biñ ko woo ci diggante ak Adja Raby Sarr, dañuy njort ne mën nañoo jëli kooko di Ousmane Sonko, te bis buñ koy jëli machine yooyu ñu leen a wax moom la ñuy jël daal di koy samp foofu ca goxu Casamance bale.